Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Mbokki Sénégal, yéen ñi nga xam ne da ngeen yittewoo lépp lu jëm ci ay dàll en cuir, wala boog ngeen yittewoo ay fauteuil yoo nga xam ni ci cuir lañ koy defaree, wërale ko cuir pur et dur, gaawal gaaw seeti waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frères. Ñoo ngi fa ci Dakar, Médina, marché Tilène, rue 31 angle 20. Boo demee, lépp loo nga xam ni moom la soxla ci dàll, dinañ la ko defaral ci ay dàll yu bees tàq, taaru lool, yu neex a doxee lool, wala boog ay fauteuil canapé en cuir, taaru lool ca jekk lool. Demal seeti waa kër Serigne Massamba Diop. Boo fa demee, sa aajo faju, di nga fa fekk Niang et frères. Dinañ la dalal ba noppi jaay la ay dàll yu taaru lool, dàll yoo nga xam ne ci der lañ koy liggéeyee, wala boog ay fauteuil ngir nga taalal sa salon. Ngir jokkoo ak Niang et frères, wooteel ci compte 76 515 71 62 wala nga woote ci 77 270 13 13. Waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frères, Dakar, Médina, marché Tilène, rue 31 angle 20, wala boog nga toog sa kër, woo leen def say commande ci 76 515 71 62 wala 77 270 13 13.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ci Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamoon fii ci UCAB FM, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, di ko tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Muntaqa xafisahullahu taala wa raa, waaye di ci teg Sëriñ Mamoor Mbakke Mortada xafisahullahu taala wa raa, ñaan suñu borom sàmm leen te dëgëral leen. Nuyu baaxit Sëriñ Cheikh Amar mi jiite liggéey bi ak mbooleem ñi mu seqal liggéey bi, waaye di ci beral nuyoo nag Sëriñ Maam Cheikh Mbay, di rafet lool ay taxawaayam ci liggéey bi. Fas yéene ñëw nag ginnaaw bu ñu ndokkeelee mbokk yépp ci màggal gi weesu, ñaan sunu borom lépp luñ ci def ci lu baax yàlla na ko Yàlla nangu, te yàlla nañ ko teewee déwén yu bare bari te rafetu teewin. Ñu ñëw nag ci tontu laaj yi fi jot a rot. Laaj bi ci jiitu, mbokk mi day laaj ne ñaar rakkay fajar ci mazhab Maalik ñuy wax ne raxibatu la, mu ne ndax njàng mi dañ koy yël wala dañ koy béral, ak ndax li téere yi wax it ne daa am yéene boppam, mu ne ku fàtte woon yéene jooju nag wala defu ko. Waaw, raxibatu la de, moo di ne moom moo ëpp doole naafile yi ak gudd nag ci doon sunna mu akkada, waaye nag moo ëpp doole naafile yi. Kon ci diggante boobu la nekk, dañ koy yéene ñaari rakkay fajar mu door koo doon. Ndax nit bu doon lu mel ne tahiyatul masjid moom, soo dikkoon ci jàkka rek julli day doon tahiyatul masjid. Bu yor yor jotoon nga jóg julli ñaar rakka day doon yor yor. Am na ci yoo xam ne waxtu yi rek mooy wax ne lii la, waaye ñaar rakkay fajar nag moom da nga ko koy jublu mu door ko doon, da nga ko ciy jublu mu door ko doon. Boo ñëwoon ci jàkka ji yéene tahiyatul masjid du nekk ñaar rakkay fajar, ndax jullee googu ci mazhab bi sax, donte foofu moom santaane wuñ fa tahiyatul masjid, ndax waxtu woowu genn naafil lañ fi maye muy ñaar rakkay fajar. Julli la goo xam ne dañ ko yelu, dañ ci jàng Faatiha ko saar gàtt te yelu ko. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi day wax ne jigéen joo xam ne dafa ñëwoon ci jàkka ji, waaye ci buntu jàkka ji nag fa la doon jullee, far taw bi soob, ndax dana sañ a dugg ci biir jàkka ji àgg li jullee? Waaw, li jaaduwut de mooy ñëw ne ci bitti jàkka ji ci lu dul ngànt. Fekkee jàkka jee fees ba amatul fenn fu mën a jullee nag, tax mu kàbbar ci bitti jàkka ji, su boobaa loolu ngànt la, danañ ko jàppee ku julli julli mbooloo, ndax amut fu mu taxaw ci biir jàkka ji tax mu julli ci bitti. Bu dul loolu, fii jàkka ji feesut suñ te ne ci bitti. Ak lu ci mën a xew, bu taw bi tàbbee tàmbalee te mu ragal ne bu tawee ci kawam dana loru, moom sañ naa dagg julli gi. Ndax bu fekkoonte ne diggam buy dem ci jàkka ja day jéego ay jéego yu bari, moom loolu day yàq julli, ndax jëf ju bari ju bokkut julli day yàq julli. Li ñuy maye benn sàppe lu tollu ñaari sàppe ci koo xam ne daa woon ci jàkka ji seen ab yaraax yaraax ca kanam, kooku may nañ ko mu toxu lu tolloog benn wala ñaari sàppe. Waaye bu fekkee nag moom fi muy jóge day ëpp loolu, su boobaa loolu jëf ju bari la, day yàq julli gi. Kon li mu mën a def moom, bu naree loru mu dagg julli gi te dugg ci jàkka ji kabaraat ànd ak mbooloo ma. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne daa am koo xam ne daal nee na soxnaam ba mu ko wutalee wujju la tàmbali soppiku, la ko waroon ci moom nungutu ko def, bu ko soxlaa mu bañ, du ko nangoo defal dara, buy dem du ko tàggu, ba mujj moom góor gi nee na mu dagg ko ci moom itam nangutu waxateeg moom. Muy laaj ndax loolu am na ci bàkkaar. Waaw, bu fekkee noonu la demee de, nga xam ne moom jigéen ji Moom moo jékki-jékki téye boppam, waaye moom nag li ko war mi ngi koy def. Suba jaanam wàcc na, li ko war moom mi ngi koy def. Amma ginnaaw moo nungu taxaw moom ak lam soxla ci moom nungu ko defal nag, su boobaa moom su ko mënee muñ sañ na ko, mën na ko muñ, mu toog bàyyi ko noonu. Su jàppee ne jaaduwul nag mu yeewee ko mu dem. Waaye bu fekkee ne moom saw bu wut ci moom téye gi boppam, soxna si moo ko sabab, moom du ci am bàkkar ci loolu. Waaye nag teewul nag war na ko waar, di ko xupp, di ko digal liñ ko war a digal, di ko tere safaan, ndax ci kilifteefam la nekk. Bu defee loolu nag jaanam wàcc na, la ci des moom bu gàntoo moom waaye ko borom moom. Waaye feeg bi nga ko mën a téye moom, mën a muñ ci des moom, bu waa dara kenn du ko toppi dara. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj li ñuy wax greffage, ndax dagan na jigéen di ko jëfandikoo? Waaw, lépp loo xam ne jokk kawar la dafa xaram. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko tere. Nit jigéen du jokk kawaram. Lépp luy wane ne geneen kawar, moo xam kawaru nit la wala kawaru leneen la, mu jël jokk ko ci kawaram rek daganut. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi ne jigéen joo xam ne dafa ëmb, boroom këram fase ko ñetti yoon. Mu ne xam na ne boroom kër bee ko war a dundal ndax doom ji, waaye ci biir idda ji nag ci la boroom kër bi faatu. Muy laaj ndax doom ji dana doon. Doom ji dana doon, ndax lii firnde la doomam mooy moo tax mu di ko dundal. Ginnaaw wax nañ ne na ko dundal doon te sëy bi tas na, moom doonu tut soxnaam, waaye teewut mu war koo dundal ndax daa ëmb doomam. Loolu mooy doomama. Mooy kon bu góor gi faatoo dañu ko miiras ne ba jigéen ji mucc, ñu xam doom ji góor la wala jigéen la, kenn la wala ñaar la, andi na bakkan wala andiwul bakkan. Bu andiwaalee bakkan dana doon, waaye bu andiwaalewul bakkan nag du doon moom, waaye doomam moom. Waaye bu juddu woon te andiwaalewul bakkan nag du doon. Waaw, loolu mooy tënk bu gàtt bi. Jëpp doom joo xam ne dañ ko yéegal ci baayam, moom baayam di faatu fekk mu ne ci ëmb, moo xam passé mu mën a doon nag, passé mu dog wala passé mu pay la ñoo ci am. Bu xasee ne ci ëmb rek, bala ñoo miraas dañuy nekk ba doom ji juddu. Bu juddoo andiwaale bakkan day doon, bu andiwaalewul bakkan du doon. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na kii dafa julli ba war a sëlmal, bi mu taxawee ba noppi nag julli ci yonent bi gi ci topp mu door a sëlmal, mu fàtte ko ba sëlmal, nu muy def? Waaw, julli ci yonent bi de sunna la, waaye nag nekkul sunna mu akkada boo xam ne day waral sujjóot. Ginnaaw fàtte na ko ba sëlmal rek, dara dara waru ci. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na nit kuy def lu ñuy tere, mu di ko jaay wala mu di ko jëfandikoo, ndax sañ nañoo dem jéebaane ko? Waaw, al amru bil maaruf ak an nahyu anil munkar de ci farata yi lañ bokk. Fu ko leere ne bu ko laabiire du ko bàyyi, te xam nañ ne baaxul, yow lislaam da koy tere, moom jottali ko ñi ko mën a saafara day nekk warteef ci moom. Ibrahima salaam moo ne ko gis ci yéen munkar na ko soppi ci wax ak ci jëf wala yéene. Bu fekkee nag moom mënu amul doole yi dindi ko, waaye mën naa wax ak ñoo xam ne buñ ko yëgee danañ ko dindi, loolu warteef lay doon ci moom. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na ilimaan joo xam ne dafa jiite ba noppi, nee na ci jumaa ju mag, am ku ñëw ci biir mbooloo mi, nee na di ko tuumaal ci soxnaam, muy laaj atteb ndax kooku war na wéy di jiite ak kooku lim def ndax war na ko def. Waaw, kooku di tuumaal nit ci soxnaam de moom yoon da koy yóbbu ci ñu caw ko 80 at, ndax dafa yàq derub nit. Ndax njaalo moom li tax mu sax mooy waa ji saxal boppam ne moo ko def, wala ñeenti nit ñu gisandoo muy mooy ak moom Yàlla. Waaye ku tuumaal nit njaalo, loolu yàqub der la. La ca lislaam santaane mooy yow mi ko tuumaal lañ war a caw 80 at. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi ne salle de bain yi siège anglais yiñ ci def, nee na bu dee bu amee kubéer bu tëjoo, ñaare léeg-léeg day am ndox muy boo ubbee day am ndox, tàngoor wi day yéegal ndox ba mu ne ci kaw, muy laaj ndax ndox moomu sobele doon wala déet. Waaw, bu fekkee ne yor na melaw sobe wala mu yor cafkaam wala couleuram rek sobe doon, waaye su muccee ci yooyu nag moom du sobe. Xëy na ku sikk sàkk nag li gën a wóor di nattable moom mu sotti ci ndox, balaa jekki mu sotti ci ndox ngir bu fekkee ne sobe la woon it sobe sa wàcc. Waaye ngir ñu xam ne sobe la faaw ñu xool ndox moomu di wàcc, moo xam cóolal tàngoor yoo ko yéegal ba xam am na xeetu sobe wala cafkaam wala melaw. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na nit ki bu amee yéene Saraxe wala maye alalam, ndax yéene ji rek bu ko defee alal ji day génn ci loxoom. Déet, balaa alal a génn ci loxoom moom, li ñuy tudde xiyaasat, bu dee may la moom, ki ngay may fee jotagu ca jàppaguñ ko lu wéy. Masala nit ki bu ne woon damay maye nangam, waaye jotu koo may kooka ba faatu, may googu dañ koy dutu wéeti. Kon faaw ki ngay may jot ca, waaw, wala nga ber ko ne dénk ko keneen ba mu génn ci sa loxo daal, nga xam ne yow soppaxndikootu ci, waaye feeg yaa ngi koy yor di ci soppaxndiku. Bu dee masalan tey ab fas la wala ab oto la wala kër la, nga ne danga ko maye, danga am nga yéene maye ko, waaye yaa ngi wéy di ko dëkkee. Bu moom bu faatoo te jébbalewut kim ko may, alal jooju dañ koy miraas. Kon ngir mu wéy faw kañ ko jébbal jot ca, wala boobu moom mu génne ko loxoom, génn ca soppandiku ba dénk ko ñeneen ñoo xam daal xam na ne moom nekkatul ci moomeelam, waaye ginnaaw mi ngi koy di ko jariñoo rek génn gu tey loxoom. Allahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na daa am ñoo xam ne buy julli daa gis ne daal bu ñuy jàng taaya duñu àgg ci abduhu wa rasulu, muy laaj loolu. Waaw, loolu de xam naa wax ne nit ki du ci àgg, bu fekkee nit ki moo ko waxal boppam moom xëy na, waaye gaawaay bi ak yeexaay, am na ñoo xam ne seenum jàng daa bar, am ñoo xam ne dañoo teey baruñ. Xëy na bu fekkee ni jataay bi toogee moom la bëgg a sukkandiku ba tax mooy jàpp ne jàngut taaya jëpp bam jeex, loolu doyu ci. Fekkee daa am koo xam ne nag daa gis ne manis na ko dagg, bu dee ci mazhab Malik moom liñ bëgg mooy taaya ji day ñëw ba ci abduhu wa rasuluhu, loolu mooy mazhab am Malik moom. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj nee na bayit wi di xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, bayit woowu fan la nekk ci xasida yi? Waaw, bayit woowu de ci jazaau shakur bu sëriñ Moussa Ka ci laa ko gisee man. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp te mooy bi ci mujj, mbokk mi laaj nee na sëlmal nuñ koy defee ci julli ci mazhabu imam Malik. Waaw, ci ngirum imam Malik day kii julli ñett, kenn la ci ñett ñi, kenn ku muy kenn ku beru di julli moom rek, ak ilimaan ak maamoom. Bu dee ilimaan ak kenn kuy julli ñoo bokk nu ñu sëlmale, mooy dañuy sëlmal benn yoon boo xam ne day tàmbulee ci seen kanam geesuwaale ko, bu ñuy àgg ci asalaamu aleykum ja day fekk ñu gees seen wetu ndeyjoor, waaye tàmbali bi moom ci seen kanam la, duñ geesu ba noppi dooru sëlmal, waaye dañuy wax asalaamu aleykum yoo xam ne dañ koy geesuwaale. Bu dee maamum nag mooy sëlmal ñaar wala ñetti yoon, ndax mu dana sëlmal noonu ko imaam dafee ak kenn geesu wetu ndeyjooram wax asalaamualeykum, xool ci kanamam wax asalaamualeykum ci dul muy yëngal boppam nag. Wetu càmmooñam bu fekkee kenn nga fa koo xam ne am na ci julli gi lu mat ab rakka, foofu it dana fa wax asalaamaaleykum. Bu fekkee moom moo mujj ci wetu càmmooñ nag, ñaari sëlmal rek lay sëlmal, ñaari xeeti sëlmal yi mu am ci mazhab Malik. Waaye nag jarul nag booy sëlmal di yëngal ay loxo wala di ko wëlbati moom. Wallahu taala alam.